Sama gars yi, c'est Atine de retour. Gars, dañu ñëwoon pour def benn vidéo décryptage ci clip projet Ngaaka Blindé bi génn, nga xam ne brusquement nii la génn. Mooy loolu, amul benn promo bu yàgg comme gars yi yenn rappeurs ni ñu koy defee, mais en général bu ñu koy def du bëri ay son quoi. Donc tey moom lañ ñëwoon pour def waxal leen juste, du ma nekk di tudd ay tur que ne clash ni ci diw, clash ni ci dur, mais dina am affaire yoo xam ne dañ ko souligner ak rafetaayu projet bi quoi. Genre yooyu rek la ñuy débattre ak si côté beat yeeg instru yeeg yooyu. Donc du coup guys, avant ñu commencer, dañu di présenter suñu sponsor Kawsara Choose. Ñëw na ngeen passe seen commande sur Instagram, tapé Kawsara Choose, ngeen xool am na ay modèle marque daal yu bees tax ngeen def seen commande. Livraison bi c'est gratuite, donc dem nañ ngeen follow leen sur Instagram aussi. Gars yi, dañuy commencer ak projet Alza 4 bi. Neem bi mooy loolu. Gis naa keroog Ngaaka dugal ko yor affiche bi, boo gisee mi ngi si yor benn gros fii gerte, affaire yu 100 francs, benn monnaie xaalis ceeb, affaire yooyu dafa rafet foofu. Pour man genre benn genre réalité juste la fa bëggoon refléter ci premier son bi, comme taamu Sénégal. Foofu day def éloge si Galsen quoi. Parce que boo xoolee son bi yëpp daf ci tàgg Galsen, cité na si ay dëkk, xam nga, wax na li fi nekk. Te aussi fin bi, li ma si gën ne mooy dafa utiliser culture kii bi côté musical, muy tama bi. Dañ ko si dégg ay tëgg, ay bàkk, genre yooyu yëpp dafa de manière générale son boobu daf ci doon wanewaat culture Galsen quoi. Da mooy Galsen, lan moo fi am, affaire yooyu, fierté bi. Beneen son bu ñu ko jëlee tamit, varage bi mook am bongo boobu, ego bu saf la fa dóor. Man xam nga mi ngi doon tëggaate foofu noonu di tàgg boppam, di wane moom capacité am, affaire yooyu. Mais musicalement son bi dafa riche parce que bon, léegi mën nañ ne rap bi dañ ciy jël ay affaires yoo xam ne nii du ma ne c'est purement mbalax, mais bon, purement street la, ñu boole ko si comme bongo yi. Das doon nañ gis Hakill doon ko def, gars yi di wax noonu yi, mais moo Ngaaka bi mook am bi, affaire dafa jàll trop, dafa nice. Donc mu nekk son bu cool. Son mi ngi tudd Vrat, dem leen ngeen déglu ko. Pour son Aikido bi moom, Aikido déjà li muy refléter rek mooy benn art martial la boo xam ne nii mi ngi existé. Donc nekk na affaire yoo xam ne facilement mën nga si wàcce nit. Moom la tuddee son bi. Son bi su ma ko doon catégorifier, dama naan riche na ci en musicalité, parce que bëri na affaire yi ñu si dégg si suuf. Bu dee mën nga déglu beat bu baax, bëri na, riche na en musicalité, te aussi riche na en nappaate ak en gaaruwaale. Loolu moom bëri na si. Te aussi am na ay ambition yu mu fa teg, comme fi mu naan arène nationale lay transformé yóbbu ko seen genre yooyu noonu. Genre ay projets yu ambitieux la quoi, yoo xam ne jàllale na ko si biir son bi. Xam ne nii ñëpp moom lañ ma doon signalé, muy underground 10 bi, underground 10, parce que bëri na ay affaires yu si nekk. Encore une fois, du ma fi toog du ma tudd tur genre, mais dinaa leen liiral pig yi ba yéen seen bopp di ngeen comprendre, parce que di ngeen xam, parce que lépp loo gis Ngaaka bind ko fii nii si son bii nii, jàppal ne bon, am na benn fait bu mu relaté quoi si kii bi. Comme premier bi nee na di nga ma disrespect, mais di nga gis goon sa crâne. Foofu pour man genre annonce lay ñëw pour que ne da nga ko attaqué woon. Donc jàppal ne moom tamit dafa ñëw pour kill la quoi. Beneen rime bi ma leen suggéré si, am na fu mu naan ma leen ne ngeen rap ngeen bañ di taaxuraan ba genre taaxuraan bu ngeen ko gisee c'est purement Galsen, tu vois. Te gars yi bi ñuy taaxuraan tamay ndaw yi la ñuy yor di tëgg. Donc fii nii dama leen di bàyyi rek, hip hop Galsen kan moo ëpp li muy utiliser ay tama? Tama bu ndaw boobu laa wax de, kan moo ëpp li mu ko fi utiliser? Du ma tudd tur parce que comme que nee ñun ñooy jaxase rappeurs yi moom gain. Fii boo déggee bu baax rek, yow war nga xam exactement lan la fi bëggoon jàllale. Xaw ma nit la fi waxal, xaw ma daa pic keneen, xaw ma nu mu def, mais fii Galsen xam ngeen kan mooy utiliser tama bu ndaw di ko utiliser si ay son lu si ëpp. Fii tamit am na vers bu mu naan mat naa ndongo raw seen faada, xam nga mat seen sëriñ, raw naa ndongo. Genre rien na foofu dafa man moom passage bi moom daaxal si son, parce que mi ngi naa ne mat naa ndongo. Bu ñu ko jëlee au vrai sens du terme, ndongo mooy koo xam ne nii day jàng quoi. Comme par exemple benn taaliba boo xam ne day jàng, mu ne mat na ndongo. Ndongo boobu mën nga ko jël allusion comme ndongo bu daara ji si côté hip hop. Kenn du toog naan ndongo mën na wala mënul. Côté boobu noonu la tëkkale boppam ak ndongo. Mais si beneen sens bi boo ko jëlee mooy moom pare na, maanaam mat na ndongo bu su mat sëkk quoi. Mu ne raw seen faada, faada Freddy, mu ne raw seen faada, tu vois, mat leen sëriñ. Ça veut dire que ne moom boog si game hip hop fi ñu nekk kenn du laam-laamee tey Ngaaka Blindé ndax mi ngi si kaw wala nekkul si kaw wala mën na wala mënul. Genre nee na passage yëpp def na ko, mat naa leen ndongo pare, ku la mat ndongo mat la sëriñ. Ça veut dire que ne kooku qualifié na. Bon, léegi man fii am na benn laan boo xam ne sànq ba tey tudduma tourné ne Ngaaka dafa identifier telle personne, mais bii nii man dafa am boog benn fee boo xam ne dafa nuroog moom. Xaw ma ndax moom la, mais fii dinaa leen tuddal sax kan la fi xaw a kiyante quoi. Donc fii mi naan kuñ fi ne yaag baaba nga ne tafit daw, kuñ fi ne yaag baaba nga ne tafit daw. Man daaw dégg doon naa dégg ay rumeur que ne moom ak Dip dañ leen bëggoon boole benn projet, mais par la suite aboutirul parce que quand Dip ñoo xawoon rasu ak yoo xam rek gars yi nanguwuñu woon projet bu jàll. Donc fii nii loolu la dafa mel ni que ne gars yi dañ ko ragal a affronter wala genre yooyu noonu. Suprématie boobu noonu la doon woon gars yi fii nii que ne moom mën nañ nekk di wax, mais bon, kenn ñemewu ko quoi, parce que ku ñu ko bëgg a booleeg mu daw yëg. Wax de manière générale ci projet bii nii, Mooy nice, parce que man bu dee en musicalité riche na trop, parce que dégg di nga ci dégg comme ça genre Secret 7 bi, di nga ci dégg ay façon instrument yu bëri joué nañ si, comme tama bi di nga ci dégg yeneen ak yeneen. Riche na en musicalité te aussi projet bi benn featuring bi moo show bi moom rien à dire. Gars yi, li moo nekkoon vidéo bi, genre ñëw moo wax chronique pour jaxase benn rappeur wala benn rappeur, non, juste man lii laa gis, xam nga ma ne woon naa ko partager ak yéen. Su ngeen amee aussi seen quelques chronique wala lu ngeen gis tamit loo xam ne nii mooy la wala d'accord leen ak man, ñëw leen si commentaire yi ngeen échanger. Xam nga bu dee toll na la benn niveau, ñëwal Instagram ñu bind si le foo man ma jox la sama numéro. Metzo Blindé, force à toi frère, mooy loolu. Gars yi, abonné, like, partage, suivez-moi aussi sur Instagram, CATN OG. Peace.